Koor ñu jox ko ween, mu bañ na du nàmp ba jant bi so, mu doo ko seex ween. Cheikh Omar radiyallahu anhu, sëriñ bu mag a mag bi, weeru Chaabaan ci la gane àdduna, di namp normal, di namp normal. Weeru koor terew rek mu ñàkk a nampati. Diiru weeru koor yi li muy jeex, Cheikh Omar fajar buy xar dootul nampati ba jant sowaat. Dëkkam ci la ñuy xamee fajar gu xar ak jant bu so. Maam Khalifa Niass, histoire boobu nettali nañ ne répété wu na ci moom. Waaye li ma soxla mooy gane gi yonent Yàlla Muhammad gane si way juru maam Khalifa. Ndekay maam Alxaaji Abdoulaye, li mu doon wër ci Yàlla yépp, mu ngi koy war a am ci taawam bi bu ganee àdduna, zuuru ngénteem. Xam nga da ngay am ngénte.
Mu tuddee ko yonent bi.
Mu tuddee ko yonent bi. Maam Alaaji moo nettali boppam ne bi ko yonent bi feeñoo ci zuuru ngénte bi, Ni mu ko nettalee da ngay xam ne fekk na ñu tudd ba noppi.
alayhi wa sallam.
Mu ne ko: "Am naa doom ju góor, sang bi, yow mii laa ko tuddee." Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Yëkkati ko nga jox ma." Maam Alxaaji Abdoulaye ñi say nettali nee na mu dem ci soxna Amina muy wayjuru jigéen yi, na ko jox ma, mu jox ko mu taawu. Nee na mu ñëw ba ci yonent Yàlla Muhammad jox ko ko. Koo xam ne sa juróom-ñaareelu fan ci kaw suuf lañ la présenté yonent Yàlla Muhammad, nga mën koo nettali, dund fi 80 ans, ku la jàppee nit kese yi dafa xamul rek.
Te li gën a doy waar mooy tey jii mooy anniversaire Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nabi tey la gane àddina la.
Waaw.
Tey la 20 avril.
Tey, tey, tey.
Tey la gane àdduna ak yonent Yàlla Muhammad.
Rasulullah ci la gane àddina.
Am na lu yéeme.
Ñu war cee waxtaane Mouhamed Niass, maam Khalifa.
Am na lu yéeme.
Loolu Seydina Omar doy na waar.
Amul nag.
Hasard amul.
Hasard amul.
Papa An, am na lu yéeme foofu. Kan mooy yonent Yàlla Muhammad?
Sallallahu alayhi wa sallam.
Digg bii ma toll daf ma intéressé, puisque mooy tax nga mën a comprendre mayu maam Khalifa Niass. Maam Alaaji nee na bi mu ko joxee yonent bi, yonent bi da koo téye moom, mu bakkoog moom dem yoonam. Nee na lu tolloog heure, une heure de temps, yonentoog maam Khalifa Niass.
Loolu moom Alxaaji Abdoulaye
moo ko nettalil boppam, naaru gànnaar yi bind nañ ko.
Allahu akbar.
Ba mat une heure de temps, mu delloowaat ko yonent Yàlla Muhammad, delloowaat ko Alxaaji Abdoulaye Niass. Alxaaji Abdoulaye Niass delloo ko way jur wi. Xam nga lu ci neex? Ndekete yoo kii kat tout tànk la, ñu ne mu ngi ci berceau, waaye la ca dënn góoru Yàlla yi moo nekk ci dënnam bi. Ba muy commencé màgg, baayam teel ko woo, di ko ñaax, di ko xamal mooy kan, pour mu moytu yu bari, di ko wax ne ko: "Doom, sant naa Yàlla ci yow. Li ma doon bébét ci Yàlla yëpp, ba nga ganee àdduna laa ko am. Ci laa gis yonent Yàlla Muhammad bi ayni turabiyati yi. Yëkkati naa ko, yëkkati naa la sax jox ko ab diir, mu téye la ko." Mu ne ko: "Bàyyi, déglu ma, ma nettali la li yonent bi doon def ak man. Boobu kat maa ngi ci berceau, waaye xàmmee woon naa. Saafaxtuhu bi yamini fii musaamaratin wa dammani dammatan saxat biha ilali." Ne ko: "Yow sama baay, maa ngi lay xamal ne saafu wante nag yonent Yàlla Muhammad bi yamini, ci sama ndeyjoor bi." Ma ne yonent bi kan moo koy nuyu di ko jox lu dul loxo ndeyjoor? Waaye bi yamini dafay junj ne ulaika ashaabul maymana, kii di nuyu ak ki muy nuyu ñoo bokk benn groupe, muy ashaabul maymana. Mu ne maa ngi saafu wante moom ci sama ndeyjoor booba nag, fii musaamaratin, maa ngi ngombulaan ak moom. Mooy maag yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ñu ngi bokk di veiller, di waxtaan. La ñuy waxtaanee nag ñoom ñaar ñoo ko xam. Waaye nee na am na benn riwaaya def ne saafaxtuhu bi yamini thumma haddasani, jox naa ko sama loxo ndeyjoor moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent Yàlla Muhammad waxtaan na ak man. Waaye wa dammani dammatan, maam Xalifa ne yonent bi da koo jël taf ko ci dënnam ab diir, wàcceewaat ko, sexel ko làmmiñam ab diir, rocciwaat ko. Nee na taf googu yonent Yàlla Muhammad taf ko ci dënnam ci juróom-ñaareelu fanam moo ko sol xam-xam. Daan na wax ci kanam baayam ne: "Man xaw ma kañ laa xam arab, maa alimtu mata araftul arab." Nee na man daal damaa xàmmee rek mën a wax arab. Fan la ko jëlee? Mooy ba ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sexelee làmmiñam wu sell wa, ca la ko sol mbóotam fasaxatu. Moo tax fasax ak maam Khalifa, waxuma boroom xam-xamu ordinaire yu mel ni man, waaye universitaires yi sax yéem na leen, te musul génn réew mi jàngi nag. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Kon lii mooy Ok, ba mu ganee àdduna ci ron way juróom yi, xew-xew bii em xew.
Moom kan moo ko jàngal?
Kon kay mën nañoo dégg ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy sëriñ daaraam piir, ndax ku nekk ci berceau, yonent bi taf la ci dënnam ab diir. Te bàyyil xel Seydina Abi Hurayrata, 3 at dong la def ak yonent Yàlla Muhammad, te moo ëppale luñ soloo xadis ci yonent bi.
Radiyallahu anhu.
Xam nga lu ko ko may? Nee na dafa bëgg yonent bi, bu yonent bi di waxtaan mu ñëw di déglu, waaye bu paree rek fàttewaat. Bis mu ñëw ne: "Sang bi, defal ci man dara, man dama bëgg di jël sa wax di ko mokkal, di ko nettali nit ñi, ndax li ñu ci dëxal, te man lu ma dégg fàttewaat ko." Yonent bi ne ko: "Jox ma sa kaala gi." Mu tàllal kaalaam gi, yonent bi jël kaalaam gi taf ko ci dënnam bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, delloowaat Abi Hurayrata kaala gi, ne ko: "Taf ko sa dënn." Abi Hurayrata nee na keroog bi ma tafee kaala gi ci sama dënn bi, gannaaw bu ko yonent bi tafee ci dënnam, ba fii may wax ak yéen, musumaa dégg lu ma fàtte, musumaa dégg lu ma mokkalu, te musumaa mokkal lu ma fàttewaat gannaaw bi. Ma ne bu fekkee sayyiduna Abi Hurayrata kaala gu yonent bi taf ci dënnam la ko jox, mu taf ci dënnam fees a xam-xam, maam Xalifa mi am yonent bi taf ko ci dënnam bu sell ba, dañuy wax ne copier day door a feeñ, waaye keroog la xew. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi markazil fuhumi wal maani mooy sëriñ daaram xaqiqatan. Waaye nag loo gis dana am charu, mooy jaaruwaay.
Way juróom wii di Alxaaji Abdoulaye Niass da koo teel a dalal jàng, ndax maam Khalifa Niass dafa teel a xàmmee bi dabt. Du ñu mën a wax sax at sàngam la mokkal alquran, waaye takkal li ma la wax nii daal moo ko bindal boppam. Moo ne Seydi Ahmad Sukayri ju sama baay moo ma dalal jàng ci loxoom ba ma fer ijji, mu jàngal ma fatihatal kitab. Yow miy laajte kan mooy sëriñ daaraam, ba fatiha jeex mu woo taalibeem bu tudd Mouhamad Jaxeer. Mouhamad Jaxeer moo ma jëlalee suratu naas, bismillahi rahmaani rahim, qul a'udhu bi rabbin naas, ba ñu yegg suratu naba i muy amma yatasaaluun. Xam nga lu ci yéeme? Kuy jàng alquran xamagoo ñaari xisib commencé tafsir alquran, fu mu ko jàngee? Delluwaate rek ci fa damman ya dammatan. Bi mu yegsee ci suratu naba i fekk xam nga booba téere yaatoogut lool, xam-xam tasaaroogut, alquran lañ gënoon a miin. Sëriñ daara Mouhamad Jaxeer mi ko bàyyam booleeg mu ngi am problème mu baatu amma yatasaaluuna lan lay firi, ndax baatu amma ci forme bi ni mel dafa mën a bari ay maana. Amma dana firi gudd na, dana firi daj na, dana firi yaatu na, maanaa yi bari nañ. Te amma bi ndekete soree naag maanaa yooyu yëpp, mu ngi am problème lu muy tekki. Ndekete amma bi baat buñ yett la, dañoo jël ci grammaire li ñuy wax xarfu jar, boole ko ak ma al istifhamiya, mu nekk an ak ma. Xarfu jar nag boo ko boolee ak ma istifham, Ibnu Malik nee na la àndoon ak xarfu jar ba ca nuun ba buy min la wala muy an, da nga koy rotal. Wa ma fi l istifhami in jurrat xusif alifuha wa awlihalha waqafan in taqif. Bu ko defee maa ba alif ba ko doon xëcc it moom it da nga koy xasaf. Kon amma lu mu tekki mooy xaraf la ak ismu. Day laajte ne amma ci lan yatasaaluuna la ñuy laajante ñoom yéeféer yi, anin naba il azim, ci xibaar bu màgg bi muy bis penc. Waxuma ne maam Khalifa atteb Ibnu Malik la indi, waaye daal sëriñ daaraam daf ne bismillah amma yatasaaluuna, mu ne ko yàllaa ngi wax ne yéeféer yii ana lan la ñuy laajante ci xibaaru bis penc bi nekk seen kanam, alladi hum fihi muxtalifun. Waaw, ma ne ku toll nag ci suratu naba i, papa an commencé mën a tafsir alquran dëgg dëgg, bu jàngee jàngantu lay doon, te li koy firi mu ngi ci kanam. Nee na sëriñ daara Mouhamad Jaxeer moom yàlla dogal moom foofu la feebaree. Xam naa leer gi wàcc ci dongam bi moom la attanatu. Ba mu feebaree mënatul maa jàngal, sama papa récupéré ma ci moom, jox ma taalibe bu ñuy wax sëriñ Ahmad Ndiaye. Ahmad Ndiaye moo jëlee maam Khalifa amma yatasaaluuna ba suratu saf. Fa lañ boolee maam Khalifa nag ci sàppi kubaraa yi ci lawliyaullahi taala. Nee na bi ma yeggee ci suratu safi, sëriñ daara Ahmad tàggu sama wayjur tukki, tukki moo xam ne xaw naa sori, te tukki mu sori moom jigul sëriñ daara. Sama baay jël ma ci moom, jox ma taalibeem bu ñuy wax Mouhamad Hassan. Kooku nag moo góorgóorlu. Mouhamad Hassan moo jëlee maam Khalifa ci suratu safi, mook maam Khalifa ba maam Khalifa wàcc kaamil bi. Baayam Alxaaji Abdoulaye Niass récupéré waat ko. Nee na sama baay récupéré ma, defaraat alquran ji, jàngal ma tajwid. Tajwid bii ñu foog ne tay la xew, bokk na ci matière yi maam Khalifa daan wax ne bokk na ci matière yi ko yàlla gën a ubbi. Li mu ci amoon ci ay téere kenn xamul nu mu toll. Waaye baayam Alxaaji Abdoulaye Niass moo ko jàngal tajwidul quran ba mu wattu ko. Nee na mu woo taalibeem bu ñuy tuddee Seydi Alxasan Cissé. Seydi Alxasan Cissé nag Joosong la dëkk, ñu gën koo miinee ci maam Alassane Kumba Daraman, mooy way juru Sëriñ Aliou Cissé mi ngeen xam ci Medina Baye ci loxol Cheikh Ibrahim, te mooy way juru imam Hassan ak mboolem ay rakam. Moom ci loxol maam Khalifa lañ ko tegoon. Maam Khalifa da ko daan wax ne yow faaw ma fay bor ci yow, ndax bi sama Aliou àggee, sama baay ci loxob sa wayjur la ma teg, moo ma defal almurajaa achamila, bañ na nag léegi alquran maîtriser naa ko ci bind ak ci jàng ak ci lépp, mu delloo si waat ma ci loxol sama wayjur. Yii nag la am ci ay sëriñ daara ci wàllu alquran. Waaye nag bu dee ci wàllu xam-xam, maam Khalifa nee na Seydi Ahmad Sukayru Ju, maa ngi lay waatal ne donte benn darsu la, kenn musut ma koo jàngal ku dul sama baay Alxaaji Abdoulaye Niass. Maam Khalifa moo teggi tuuma baayam Alxaaji Abdoulaye Niass. Maam Alaaji yàlla dafa dogal mu nekk maftuxu alayhi. Ñu bari dañ daan wax ne alwa ji soriwut, ndax lan? Bariwul téere yoo mën a wax ne diwa ko ko jàngal. Moom daal day dal ci yow téere bi jàng ba mu xaaj, nee na bëgg yonent ak Seydi Ahmad Tidiane ci lay xamee li des, mu ñëw ci yow gaaral la ko, nga déglu ko, mu wax nga ne ko nii nii dong la de, mu jàllaat ci beneen téere. Maam Alxaaji Abdoulaye Niass.